Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi, sëriñ bi nee na dina am solo lool ba àgg ci mënta ñàkk ci jataayub lislaam bu mel nii, ñu ciy fàttalante ak a ñaaxante ak a soññante ci li ñu sun boroom digal ak lim nu tere. Wa dhakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Te nit ki Yàlla da ko mooñaale fàtte, sàkk seytaane dooleel ko lool mu dim noonam. Te seytaane moom yi du sonn, du tàyyi, du yokkat te du xaddi. Kon mënta ñàkk waxtu wu ne ñuy delloo ci xel yi di leen nàmmat. Bu ñu ko deful, di nga gis kuy xuus ci sofaan ba lang ca ngir fàtte. Bu ñu ko deful, di nga gis ku sax ci lu dul noona ngir ñàkk a xam. Te xàq ju rëy la ci ki la war a xamal te xamalu la, ki la war a yee te yeewu la, ki la war a fàttali te fàttaliwu la. Sëriñ bi nee na kon mi ngi fàttali boppam njëkk te di leen fàttali yéen tamit ne fii di àdduna dara dañu fee andiwul lu dul jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Laneen lu nu fi nekkee lu dul loolu noo ngi tardeel suñu bopp. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Jaamu Yàlla rek a tax Yàlla sàkkunu. Fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bu leen àdduna war mukk ak yiy nuru yu rafetam ak yi bànneexam. Bu leen àdduna fàbbi mukk ak yi ndëgg sërëxam ba ngeen fàtte Yàlla ak i ndigalam. Mbokk mi, yaa ngi topp àdduna di daw te lu saw xel rëy rëy doo ko jot. Waxtu wu ne yaa ngi doñ doñi di wut te loo am di bëgg loo ca dolli, te lu mën a doon mu bari wala mu néew def na la laaj noo ko amee ak foo ko dugal. Te loo bari le bari le ci biir suuf ngay mujj, àdduna woon la ginnaaw, dara du la topp. Loo kawe kawe dara ci àdduna, ci biir suuf ngay mujj, ñépp di dox sa kaw. Àdduna gàtt na lool te lu fi nekk day jeex. Kenn ku ne am na àpp bu dul tuxu te du ko jéggi mukk. Ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Moo tax Sayyidina Ali karrama allahu wajhahu nee na: almawt laa walidan yabqa wala walada, hada sabilu ila an la tara ahada. Kaana annabiyu wa lam yaxlud li ummatihi law xallada allahu xalqan qablahu xaluda. Almawt fiina sihaamun gayru xaatiatin, man faatahu alyawma sahmun lam yafuthu gada. Nee na dee du bàyyi doom, du bàyyi waajur, ñépp lay yóbbu benn benn ba kenn dootul des ci kaw suuf. Nee na bu amoon kenn ku fi dee di bàyyi, dina fi bàyyi ngeen di mu def sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na dee ay bali fett la yu dul mooy mukk, ku ci benn jëmul tey faw mu jëm la ëllëg.